Innovation am na solo lool. Lépp lu ñu masoon a def fii, teguñu ko woon ci bakken, ci xam lañ ko doon teg, dellu ginnaaw, parce que bari na nit ki li muy wax ni moom la gëm ak ni ki mu gëm, mais bu jëfee rek mu wuuseeg loolu baaxul. Et mu bëgg nag kii fi nekk muy Seydi Mouhamadou Mokhtar, kee moo ko yar ci kër ga la nekkoon, muy Serigne Ablaye. Kon lu bees nekku fi. Li fi ne, ku ci ne na jël responsabilité am, xam ni kër gi yëkkateendoo la, tegandoo la. Ki fi woote manul ni Allah ni laa ilaha illallah, ñun ñu retourné waat comme ni ko bàyyi jibi waat andi samp fi sunuy sant. Kon ñun ñooy ñan? Parce que ku wax ndib laayeen ni Seydina Limaamu, waaw, bàyyi lay li mu dindi yaa ko solaat toogaat. Dama bëgg nag la jëm ci kër geeg njaboot, nanu ko bàyyeeg njaboot ga, du affaire taalibe ci mbedd mi. La jëm ci këri jàmbur, bàyyi ko ci kër ga. Ku yebu yow xoolal sa kër, waaye li nu bokk ñun ñépp nag, nanu ko bokk ci dignité ak dëgg ak wax dëgg. Doo wax lii ñëwaat fii di def lee. Man ak man du sotti. Yàgg naa koy wax nag, rawatina nag léegi fii ñu toll. Defe naa 28 ans ñoo nekk fii di liggéey ak sunuy rakk ak ñeneen. Fii bu leeree ba mel nii, melul woon nii de. Kon nag ñi ko melal nii, bu fi jamono suppiku. Am na lu ma wax sànq bi may ubbi te alxuraan laa teg. Yàlla da di buur bu maandu. Ma ni yow mën nga am sa juróomi dërëm naan Orange Money yaa moom sa poos. Yàlla du defe noonu. Yàlla du jël li ma deful dara jox ko jaaju, du ko def. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaami lil abid. Nga ne yow damay jël li ci Moussa jox ko diw parce que moo ma neex. Kooku dina la neex, mais bu neexul yàllaat foofu ngay yem. Kon kër gi lii moo fi nekk. Nañu jéem a delloo ci discipline yooyu. Kee mu nga nële, Ablaye nga nële, moonu jur. Fa mu dem fa la jëm. Wax naa ko ca Yoof, Abdoulahi la ko bàyyam tudde Seydina Isa. Bi mu fiy jóge Abdoulahi la demee, yóbbul manto dara. Yàlla rek liggéeyam la ko yàllay fay. Kon nanu jëm foofu teet tegu rek fi ñu teg mbir mi. Ku ci ne sa sens de loolu laay wax, ku ne la nga yor demal nga yor ko, téye ak na mu gën a rafete, na mu gën a jekke ak na mu ku ci ne lu manqué ci kii, waaye yàlla naka keneen mottali. Weesu nanu foofu nun ñii nu yar ba egsi ba fii. Léegi nag bu ñu delloo ginnaaw, man kuy wax ak man kanam, mais la weesu weesu na. Diw mooy nii, diw mooy nii, diw mooy nii. Yow kon yow yaay kan? Loolu rek mise au point boobu dinaa ko def. Nanu jël diine ji daal, ku ci ne responsabilité bañ la dénk, demal nga def que na mu gën a rafet. Ni ko Babacar waxee sànq, effectivement adduna mënoo fee nekk rek gëmm ni li ñu fi doon def rek lañ fiy def. Ñoo koy wax fu mu am appel 1883 ngeen wax appel 1900 lan 80. Waaw, kon 1880, kon li fi nekkoon baaxul woon, mag ñi fi gëmoon dara. Kon 81 laa leen door di am nangam. Waaye déet yéen tim, 1883 la bàyyi lay oote appel na fi lan 1981. Kon diggante boobu li fi mag ñi defoon benn baaxu ci. Kon 81 laa leen door di am. Mais seet leen ngeen di wax, du farata. Bu leen jël appel muy farata di diine ji. Xam nga luy farata la bàyyi lay wax ci àddina, dem leen ci quatrième sermon ba, Seydina Limaamu billaahi watallaahi, ku amul yàlla mënoo am dara ci bàyyi lay ak loola man ak lu ñu la mën a jox. Bu ñu nag këf nu ba nu bàyyi li nu yor. Lii diine la, du chefferie. C'est important. Diine la de, chefferie. Nañu moytu diine di glisse rek jëm foofu te ci ay complaisance. Loolu nun ku mel ni man du ma ko nangu mukk ci àdduna bi ci des.
Diine xam du patamtiku. Bi ñuy bañ appel fii, taxaw lànk, fàtte nañ ni Seydina Isa lii ñu doon def moom def na ko, te fàtte ni Seydina Isa loolu muy def démb yonent bi waxoon na ko. Pourtant mais dañ doon yuuxu, ñii di xeex, di génn seen dënn, te nañ Seydina Isa. Kon li gën a bon ci àdduna mooy njàngum gumba. Yàlla kenn du ko toppandoo, topp jaamu ci patamtiku, lànk leen. Looloy obscurantisme. Luy ñëw ci yow na leer nañ. Fii lu leer la fi Seydina Limaamul Mahdi indi, digle yooyu la fi bàyyi, ñi ko wutoo tim loolu lan fi bàyyi. Li ci des nag ab génération ñoo fi ne. Ku yaakaar ci ku mel ni ñun ñii ñu naan laa ñoo malaaka yi ñoo fanaanoon big te ngeen di ndaw war a produire, war a nangam, ñu leen di gëm loolu, parce que bu yàggee dañ leen di nelawloo. Fu ñu leen waree wan Yàlla, wan leen fa sunu bopp. Yàlla bu mu ñu dal. Waajibun ala kulli cheikhin, lu bàyyi lay wax, an yakuna xarisan ala taatillahi wa rasulihi. Di dem de ba mu ne fas ba ka annahu asqata nafsahu fi suqtila adaahu adallahum wa adaahum. Nanu moytu loolu. Waxtu wu nu waree jox Yàlla li mu moom, toog fa, du nu am Yàlla te daañu leen lor. Ñaanunu Yàlla lor leen mukk. Ay ndaw moo ëpp tey ci réew mi, ëppat sunuy kuréel. Sunuy ndaw ku leen di bëgg dimbali, di nga leen wan Yàlla ba noppi nag. Ñuy ndaw ñu war a mën a taxaw ak seeni ñaari tànk, produire, xam lan mooy sensu citoyenneté. Waxtu woo toogee saw ndaw naan leen jeex na, àdduna tukki na, yow na sa bos tukki, xale yi lànk leen, jóg leen taxaw. Loolu moo fi nekk. Na ngeen xam te na ngeen wuti, na ngeen am. L'islam ñàkk du fi principe abadan. Wax naa ko sànq. Wajadaka ailan mu ni fa aghna. Dem leen ci aaya ba. Yonente bi fu mas a yeewu fajar, bokk na ci ay ñaanam kaana yastaizu, di muslu Yàlla ci ñàkk. Presque ñuy bëgg a pérenniser ñàkk. Pourquoi? Parce que théorie ñu dugal ci boppu xale yi, bu yàggee xale yëpp da seen laa fay damm. Nga defee ni yow tant que dóoroo tant de nangam, fekk gaa yi raw nañ la bu yàgg ngay wax rek. Loolu la ñu bëggalul sunuy ndaw. Kon discours beeg Seydina dafa def neeg Seydina mosu fi ngay def leen métier laa maa ngi koy defi. Su ma fa jógee fi yaa qudiyati salaa fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah. Loolooy dëgg. Kon lii laay am di ko wax, parce que am na loo xam ne ñaanatunu Yàlla muy taxaw fi, ku ko fi def ñu jàkkaarloog yow ak koo mën a doon. Ay mbokk fi ne tey jii la ñu gën a ànd ci la ñu ànd, deneen amu fi. Kooku laay wax di ko jëbal sama mbokk yu baax yi, di mbokki taskati xabaar yi. Xam ngeen ni ñii waxtu wu jot fu ñu tolloo fii, wallahi watallahi kenn mënu ci ñii. Kon luy génn fii ci ñun, bu leen ci am laam-laame. Bu ngeen demee ak si seeni nangam kër Seydina Limaamu, coow amu fa de. Ku am sa coow yaa ko am sa coow, ku ne la nga man xam nga ka, xam nga fa nga jëm ak looy def. Lii rek laay am, ngeen xam, ngeen yóbbaale ko. Leneen nekku fi, leneen new fi. Kay xalifa ba mu nga fële. Nun ñi moom mbedd mi nag ñu ngi ci mbedd mi. Woowu nu kenn ni kay gëm nu. Kuy gëm demal gëm Yàlla de, kuy téye téyel ci Yàlla. Loolu rek laa xam. Allahumma salli ala wa sallam.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.